Lan nga jotee Khadija ba koy saaga yow? Eh man reetaanuma, dama bàyyi sama yitte ñëw fii di wax ak yow sama fulla ak fayda.
Ah mon Dieu.
Yow lan mooy sa problème encore?
Non, arrête waay, yow li nga may doyee.
Xanaa waxuñu lu ñuy wax ba mu pare yow. Ngay ñëwaat di saaga kii di ko arrêté ba may woo. Wii ma dama bëgg nga arrêté te nga xam ne kii liggéey la ñu sekk.
Yow da nga dof wala lan?
Encore da nga bëgg a indiwaat problème ci mbedd bi lañ
Eh duul. Eh xoolal, ci mbedd mi nga woo ma dama ñàkkal fayda. Naan ma ay dugg na fii génn na fii ngay yambar. Yow est-ce que nit nga? Maa ko dóor ba mu nday xaw a dee ah. Benn bëñam laa bëggoon indil la pour muy xola marque bu gën a original ci yow. Gis nga boo moytuwul sa bopp ak boo ma moytuwul Seex Seex man non mais attends.
Non yow gis nga nii nga continuer, man gis naa ni suñu diggante dafay yam parce que yow non man ak yow mënuñu def quoi.
Kay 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 kay, soo waxee ba pare damay wax. Seex fuy nga, Seex léegi osé nga, léegi booy dox sax yow avant boo doon dox nii ngay doxee comme man ma yokk ci yow ay kilo nga bëgg maa yëpp bëgg maa fonto naan ma ay Khadija peut-être yi dugg na fi génn na fi naan suñu jëkk. Yow da nga yaakaar ne man ak yow sama diggante ak yow bu jeexee man damay nekk topp sa ginnaaw wala man may jooy. Eh jàppal ñaar koo fi bàyyi mu demal mbagam lonkoo nag neex na trop mais koo lijjantiwul lijjantiwul la, koo faalewul faalewul.
Yow ma la toppee fii nit ñi dañoo nar a ñëw fii.
Eh dégage, je te dis dégage, dégage.
Yow doo nit. Yow man maa ko def sax man mii di.
Imbécile, xool ko xool ko waaye yow jëlal ba wuy maa ngi daan xool ko mu naan da nga dof. Yow kii am na jom moom moo xool bu fi taxaw na may rey ndayam kii li mu am sax man maa ko bàyyi.
Boy, maa ngi jégoon le si retard bi.
T'inquiète, yow moom toujours retard rek. Mais ofal loolu wooyewu ma la woo lool. Daa am ay photo yu ma bëggoon nga jëlal ma. Xam nga sama DG bi noonu
Waaye mooy gaan bu ñuul boobu. Xam naa ko.
la fa demee. Suba dama am ak moom benn RV géej. Dama bëgg nga jëlal ma quelques photos. J'espère que loolu mën nga ko.
Mën na ne mais wuy ma nu muy demee.
T'inquiète pas, naa ko gérer. Après naa la ko wax.
Ah, baax na.
Oh, bis ni ki tey yow laa la gën a love. Man gisuma ku mel ni yow billaay wallaay. No soo doon marchandise si asamaan naa fi monte laaf dem wari la. Moo xam sax malaaka moom moo lay jaay. Nga waxaleeg moom def piri bi sama ruu. Billaay wallaay man dama miif ni yow. Lu mbëggeel doon malaaka jaral nga ma dee.
Mais xanaa booy ñëw sax nga woo ma quand même.
Yow jaral nga ma dee yow.
Yow doo bàyyi soo ma gisee di aaral ni di wax n'importe quoi. Lan mooy bu may ñëw sa kër naa la tàggu?
Non mais nga da ngay ñëw rek. Kër nit ki da nga ko war a prévenir quoi. Ah. Waa lan la luy problème bi encore?
Yow war naa ñëw sa kër di la tàggu sama kër.
Mais nga prévenir nit ki bébé moo gën a wóor parce que on sait jamais.
Ndeysaan, lii de mooy àdduna. Koo defaral lu baax mu fay la lu bon. Waaye nag tey su ma la toppoon sa jikko nit yi sax laay wax muy góor di jigéen ku ci topp nit ndax jikko doo mës a ànd ak moom. Xol laa yor Seex, doomu Adama Njaay xol la yor, nit xol la yor, njaago bi, bambara bi, ki bëgg, ki dof, ki pauvre, ki riis, ñépp xol leen yor fii la. Waaye nag xëy na man maa ko reeti te li nga wax dëgg la, dëkk bi wóoratul.
Su may ñëw sa kër mënoon naa la tàggu, mais nag damay ànd ak yow ngir Yàlla tax ak loo ma mën ci def bëgg naa, parce que dama la bëgg Seex.
Dama bëgg nga nekk nit te xam ni problème yi ngay def fan yi yëpp passé amul benn sens, ça n'a aucun sens. Nit ki bu fekkee ne da nga ko bëgg te joxoo ko confiance, mais foofu ban mbëggeel moo fa mën a am? Nañu waxante dëgg.
Su ma amoon confiance sama bopp, su may ñëw sa kër dinaa la tàggu, su may dëgg sa tànk sama tànk sa kër Seex dinaa la tàggu. Mais nag maa ngi jéggalu bu baax, bëgg naa la ba pare, mënuma ci dara ak lépp loo ma mën ci def xol laa yor, mais nag wéet gore wéetali ko gore. Yaa ngi boobu.
En avant demeewul woon nii, mais léegi da nga commencé bëgg dugg sama vie, bëgg ma jaxase ak sama liggéey gi ma nekkee. Dem nga ba di ma xoj di ma mbéj sa loxo. Yow kañ la commencé ñeme osé sax ngay yëkkati di ko jéem a naan danga koy teg sama loxo.
Seex baal ma àq, baal ma, dama la bëgg rek, baal ma àq, wax ma loo bëgg a sol.
Mais nga wàññi.
Waaw jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Nga wàññi.
Yow yaay sama
Mon amour, ça va?
Comment tu vas? Et toi?
Bébé daal tey daal da nga ñëw seet si ma, en plus mu ne déet waaye nga ne da ngay dugg si waañ bi toggal ma quoi.
Yii tey damay toog, man tamit jeeg laa, foog ma wan la fan laa mu ne ah. Togg naa ba pare.
Ah bon?
Ba pare surprise bu neex laa la toggal, dama xaar ma yegg maa ngi.
Waaw, wax ma loo togg rek.
Non, surprise la.
Te doo ma ko wax nii.
Surprise waaye toggal xaar ma.
Mais xoolal bébé nag, xoolal, il faut ma génn génn bu ndaw, même pas 5 minutes nag ma dellu si waat.
C'est sûr.
S'il te plaît, waaw. Vite fait, du yàgg.
Waaw baax na, duma la wax lan laa togg, surprise laa lay defaral.
Waaw, wax ma koy see tamit.
Waaw bàyyi ba nga bëgg ñëw, man dama xiif de, maa ngi lay xaar pour man sax yaa ngi ci biir di ma xaar.
Xoolal, même pas 5 minutes ma dawaat ñëw. Allez, bye, bisous. Je t'aime.
Wuyu ma, xool ma.
Waaw. Xam naa li nga bëgg a wax, boo ko waxul sax xam naa li nga bëgg a wax.
Waaw baax waaw baax na, maa ngi lay xaar dégg nga.
Waa dégg naa yow da ngaa fiir.
Su mbëggeel doon jaay mën naa ko wari ji. Oh baby, man dama dof si yow. Oh oh, man pare naa pour yow. No no, man dum la mës a bàyyi, dum la mës a bàyyi. My baby, dum la mës a bàyyi. Man dum la mës a bàyyi, no. My love, dum la mës a bàyyi.
Déjà, ça va?
Non, ça va bien?
Man moom gis nga toujours en retard quoi.
Non, grave.
Mais danga may jégalaat rek.
Ne t'inquiète pas.
Mais bon, tey nag sama waxtaan bi li ma fi gën a indi sax laay wax.
Mhm.
Franchement parler, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax ci la fois passée. Affaire bi dama koy naqarlu trop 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 vraiment, parce que su ma sañoon moom loolu du am seen diggante yaa Clara. Mais da ngay comprendre rek, xam nga jigéen ñi moom buñ bëggee da ngay waaru quoi, dañuy bëgg def loo xamante ne nii duñ comprendre, da ngay waaru. Franchement parler moom maa ngi jégalu bu baax a baax ci loolu.
Garaawul, man maa la war a jéggalu ak ni ma wootee woon ak réaction bi ma def yëpp, maa ngi ciy jéggalu waat lu bëree bëri, mais moom devoir am rek la def, da doon défendre boppam aussi, te ku bëgg fiir nag loolu kese la, mais du dara.
Yenn fiiru ëpp yi da ngay waaru quoi. Mais wax naa ak moom, incha Allah wa rabbi, loolu moom dootul amaat. Maa la ko promettre moom, incha Allah. Mais bon, naka job bi?
Ah, ñu ngi ci kawam di.
Comme d'habitude quoi.
Waaw, ñu ngi takkale rek.
Yow wóolu naa la ci côté boobu, yaay sama waay. Mais mun nañ doxantu waale ah.
Waaw, mun nañoo dem.
Ok, waaw.